Roulé au citron.
Oui, donc comme ni ma la ko expliqué sànq, dafa nekk benn biscuit boo xamante ne dafay joxe style bûche de Noël. C'est les mêmes bases yoo xamante ne moom la ñuy defaree biscuit de Noël, mu nekk ay biscuit roulé. Donc recette bi très simple, maanaam pâte bi ñu koy defaree. Donc mu composé trois étapes moo koy composé. Donc biscuit roulé bi, crème fraîche bi nga xamante ne moo koy nappe su génnee, ak amande yi nga xamante ne moom la ñu servir de moo ñu servir de décoration su ñu paree su ñu defaree sunu biscuit ba mu sedd ba pare. Donc pour defar pâte bi, y a rien de tel, toujours avec les beurre Sofia, Pape Cheikh, nga xamante ne bi ñu xëyee ci suba, bu ñu ko deful ci recette bi, moom la ñuy ndekkee, parce que moom la ñuy def sunu ay mburu ndekkee ko. Donc tey beurre Sofia bi du ci participer parce que biscuit yi soxlawul matière grasse. Des fois su fekkee da nga am papier sulfurisé, maanaam muy papier bu weex bi nga xamante ne mooy papier cuisson. Su fekkee nag amuñu genre papier yu mel nii, mën nga jël sa feuille blanche. Donc nga jël sa beurre Sofia, boo jëlee sa feuille blanche nga étaler ko ci sa moule, nga jël beurre Sofia bi tartiner ko. Donc feuille yi, c'est fait exprès pour cuisson, yoo xamante ne ay feuille la yoo xamante ne soo ci defee sa biscuit, soo ko retourné du accroché wu. Donc dañuy jël sunu nen, am nañ fi 4 nen, am naa fi lu toll ci 125 grammes sucre, am fi ay amandes effilées, am lu toll ci 70 grammes farine ak 50 grammes fécule. Moom laa def nii ci biir pot bi, ci sama tami bi. Donc damay tàmbali jël ndox, maanaam lu toll ci 3 kuddu ndox yu mag. Donc def ko ci nen bi.
Mbete kuy natt sirop.
Donc mélanger ko. Donc nen bi kase ak ndox bi. Su fekkee da ngeen yàqamte, mën ngeen jël seen batteur électrique, mais su fekkee da ngeen am fouet normal manuel bi.
Tu as boole quoi, nen ak ndox?
Nen, 4 nen.
Ah, nen, 4 nen bi, 4 nen yi kese.
Tout à fait, ak 3 kuddu ndox bu tàng.
Ah, moom nga boole ak nen.
Moom laa boole. Donc nga bati mu yënga, mu jóg, maanaam fuur. Donc avant nga ci incorporer sa suukar, étape bu importante boo xamante ne daf lay permettre nga am ay biscuits yu moelleux, maanaam ay biscuits yu nooy yoo xamante ni soo koy lekk doo am problème. Donc même base bi mën nañ ko utiliser pour defar sunu ay génoise, muy gâteau yi nga xamante ni moom la ñuy faral di jënd ay gâteau anniversaire wala gâteau yi ñuy faral di jënd ci pâtisserie yi. Donc biscuit bi mooy base bi. Donc différence de cuisson bi mooy moulage bi. Su fekkee da nga defar biscuit bu mel nii, mën nga ko def ci sa moule rond, moo lay jox génoise bu rond. Su fekkee biscuit roulé la, da ngay jël sa plat bi nga xamante ni day dem ci four bi, wala nga jël sa moule boo xam ne dafa rectangle, donc nga def ko si. Donc su génnee dañ koy rouler. Su génnee automatiquement, xam naa loolu duñ ko mën a expliquer, mais mën nañu suivre procédure bi ni ma koy defee. Xam naa dina fekk nga jaar ci leneen, Pape.
D'accord.
Mais roulage bi, su biscuit bi génnee ci four bi rek, da nga koy rouler à chaud, maanaam ci tàngaay bi. Donc gis nga mélange bi dafay fuur. Donc bu tollee étape bi, nga jël sa farine, sa féculent, maanaam fécule ak sa levure. Donc ñu def ko si di yëngal lu toll ci 125 grammes. Donc ñu mélanger ko. Comme ni ma ko waxee, mooy base biscuit génoise, mooy base biscuit roulé yi ñuy gis ci bûche de Noël yi. Donc très facile à faire. Donc ñu mélanger, def ci contenu bi yëpp. Donc mélanger sunu biscuit. Donc mu nekk benn préparation boo xamante ni dafay allégé, day léger, day mel ni purit. Donc soo paree, moom la ñuy sotti ci sunu plan de travail bi ñu def fii, maanaam ci biir papier bi nga xamante ni moom laa doon expliquer. Donc da ngay sotti rek. Donc suñu paree, ça cuit 15 minutes jàpp 10 minutes, soxlawul muy yàgg ci four bi parce que niñ ko étalé nii dafay léger.
Ay foog nga def ko ci four bi ba génne ko, doog ko rouler.
Doog ko rouler.
C'est ça.
Donc nga jël surface bi yëpp, maanaam carré carré moule bi. Donc su fekkee da ngay dafa génn automatiquement, bu ñu koy rouler, Pape, dinañ ko wane. Mais biscuit bi nii dañ koy enfourner, maanaam pâte bi, on va enfourner tout ça pendant 10 jàpp 15 minutes. Donc c'est fait. Donc am naa fi benn crème boo xam ne dama ko defar à l'avance parce que dafa am gélatine, dama bëggoon mu figé, maanaam mu jàpp. Donc boîte, benn boîte crème fraîche laa jël bu compact bi, jël sama citron bi ma leen wanoon sànq ci suba, râpé zeste bi, ba pare def ci moitié citron bi.
D'accord.
Donc def ci 100 grammes sucre glace, moom laa mélangé, dugal ko ci congélateur bi ba mu jàpp nii. Donc li moo may nappage bi nga xam ne moom laay diw ci biscuit bi. Def ci amande effilée yi. Xam naa le temps que ma koy defar, biscuit bi du ñor, ngay yeggali sa rubrique, on peut voir ça en même temps.
Déggal loolu, ku la coiffé?
Mounas Coiffure. C'est pas une coiffure, c'est une perruque. C'est une perruque. Ouais. Pourquoi pas?
Elle est obligée kay. Bàyyi ko day mbi fa foore xamul di maa ko dàq wax.
Pourquoi pas?
Bàyyi ko muy leeral.
Donc le temps que muy ñor, Pape, ñu koy suivre en même temps ni ñuy rouler biscuit bi ak ni ñu ciy wisee sunu ay amandes effilées.
Jeex na. Jeex na. Perruque bi foo jëlee perruque bi?
D'accord, avec les beurre Sofia. Mounas Coiffure, Liberté 2.
Wil defaraat beneen côté bi.
Jël ma.
Jël wil nee na jël ma jël ko yow yaa
Barki yàlla balaa yeewu leen bi di jeex dinaa këf perruque bi, xamuloo ko sax. Yow tey il faut ma këf.
Pape de boo këfee perruque bi sama yaay la fi fekk ndax li ne ci suuf laa naroon xëy see.
Sarax ma ngir yàlla nga
Su boobaa sama yaay ñëw defanteeg moom rek.
Pape wuy ma, li ne ci suuf laa naroon xëy see, mu ne ma sarax ma rek ngir yàlla takkal perruque.
prévenir ma snap ko maa la ko ñaan.
Pendaa ma letti démb mëggal ma renversé ma fii ak fii.
Perruque bi laay ñëw këf léegi nii. Comme ça ngeen gis Alfi karo bi fi la nekk dafa leel.
Ah non, boobu Pape bokkuma ci ñi leel ñi nag.
Alfi karo bi fii la commencé fii
Waa
Ah non non non, Pape
nii.
léegi yow ku leel ñan ñoo fi leel yow Alfi?
juum nga, bokkuma ci ñi leel ñi. Pape kaay, bokkuma ci groupe leel yi nag.
Fii ñan ñoo fi leel?
Pape nag bu tax ma defanteeg yow.
Eh yéen ñëpp a leel.
Fii ñan ñoo fi leel?
Bokkuma ci groupe leel.
Professeur nee na xanaa man.
Laay leela la man dama xëy si sans perruque.
Fii ay naara fi toog de.
Man ngay wax xanaa.
Ah déedéet professeur, jigéen ñi.
Eh mais professeur yow leelu loo ah.
Ah, man damaa leel de.
Kon moo tax ngay wotu.
Loolu nel la.
Naka jëkk man question la bu may laajte ah.
Damaa leel.
Yow an toxal.
Professeur day lelu rek pour nëbbu
Ah, doy na waar de.
Pape, am na ñoo xam ne duñ sa xëy see bopp neen.
leel bi la.
Non, non, je sais pas. En tout cas damaa leel ba.
Fii ci plateau bi am na ñoo xam ne duñ xëy see bopp neen, perruque rek.
Ah Alfi may ñu.
Naa bu greffage greffoon mais waxuma kenn.
Ah d'accord. Eh mais professeur, mais il faut nga bàyyi karaw bi sax ñu xam fan la leel bi commencé.
Que ce soit moins possible. May ñu. Alfi.
Leel baa ngi ci digg.